Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin almakin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Naajaytu rabbiya bi sahri ramadan sahril amaani wal muna wal fayyadaan. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu te di leen siyaare, di fas yéene dellu siwaat ak yéen ci jataay yi nga xam ni baaxoo woon nañ ko ànd ci weeru koor bi. Tey ñu war a ñëw ci sunu juróom-ñaareelu jataay, war a waxtaane ci ponk yi nga xam ne tàmbali woon nañ ko, muy yiñ war a gëm. Tey ñu war a waxtaane gëm bis pénc ba, te mooy yowmal xiyaam. Ana nan la nit ki wala ana nan la jullit bi di gëmee bis pénc? Loolu nag dañuy wax ni la ca jëkk rek mooy nga xam ne lu am la, maanaam xam nga gëm ni bis pénc lu am la, nekkul lu ñuy wax rek te amul. Am gi lu wér a wér la, waaye doo yam ci loolu itam, da ngay gëmaale mbooleem luñ la wax ni dana fa am, loolu itam da nga koy gëmaale. Kon da ngay gëm ni bis pénc lu am la, lu wér la, waaye mboolem lu ñu wax ni dana am ca bis boobee, jullit bi da koo war a gëmaale. Yooyu ñu wax ni dana fa am nag, bokk na ca lu mel ni dekki gi nga xam ne nit ñi danañ ko dekki ci seeni bàmmeel, ak wisaaroo ko fay am, ak nattuwaay ya nga xam ni ca la ñuy natte jëfi doomu aadama yi, ak déegub yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, te mooy dégg boobu ñuy tudde kawsara. Yooyu yëpp nit ki da ko war a gëm, gëm ni àjjana am na, gëm ni sawara am na, gëm itam ni siraat am na, waaye gëmaale itam romb ga ñuy romb ca kaw siraat war a wuti àjjana, ak mboolem mbugal yañ fa wax yépp nga gëmaale ko, ak xisaab ba nga xam ne itam wax nañ ni dana fa am. Yooyu yépp nit ki da ko war a gëm. Gëmaale itam ràmmum yonente bi sallallahu alayhi wa sallama, nga xam ni ëllëg yomal xiyaam sunu borom dana ko ràmmuloo. Gëm itam ni lu nit def, lu doomu aadama def, lu mu tuuti tuuti, bu tuuti woon ba toll ni xolleeti tàndarma, wala mu tuuti ba toll ni weñ gu sew gi nekk ci biir wëñ googu, ci biir doomu tàndarma bi, wala mu tuuti ba toll ni cat loolu nekk ci tàndarma bi di jame, lu jëf tuuti tuuti ci misaal yooyu ma joxe rek, jullit bi daa war a gëm ni ëllëg borom des na ko ko fay. Kon loolu lépp day wane maandu sunu borom ci digganteem ak jaam ñi. Maandu boobu sax wax nañ ni dem na ba àgg ci bàyyima yi. Wax nañ ni ëllëg yomal xiyaam sax bàyyima yi danañ fayantoo. Xam ni wax nañ ni lépp lu am béjjën su jamee lu amul béjjën wala mu mbëkk ko fii ci àdduna, bu ëllëgatee dañuy dindi ay béjjënam defal ko ka amutoon ay béjjën ci àdduna ngir mu fayu. Loolu kon day wane maandu sunu borom subhanahu wa taala. Ndegam bàyyima yi nag la sunu borom di def noonu askamaak doomu aadama yi.
Nga xam ni bàyyi ma kenn topp ko dara, waaye bàyyi ma bu amee loon àq moroomam dana ko ko fay ba noppi ñu doog leen a def ab doom jëri leen ñu naw. Kon loolu day wane ni rek lu nit jëf ci kaw suuf lu mu tuuti tuuti, ëllëg yomal xiyaam des na la ko fay. Lépp lu nit def ci kaw suuf rek, bu ëllëgee te yomal xiyaam dana ko gis. Moo tax kenn ku ne war nay ñaan Yàlla suñu borom boole ñu ci mbooloo ma nga xam ni ëllëg yomal xiyaam du ñu tiit, du ñu jàq. Waaye ni ko Alxuraan waxee rek, fa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara wa man yaxmal misqaala sarratin sarran yara. Kon lu waay jëf rek ci lu baax, lu mu tuuti tuuti ba toll ni fepp suuf wala lu ko gën a tuuti, ëllëg dama gis ak payam. Waaye lu waay jëf ci ab safaan itam, lu mu tuuti tuuti ba toll ni fepp suuf wala lu ko gën a tuuti, ëllëg yomal xiyaam da nga gis ak payam. Su ko defee nag ñu xam ne bis penc ñaar la, dafa am bu ndaw am bu mag. Dañuy wax ni bu ndaw bi mooy képp koo xam ne yaa ngi dund ci kaw suuf bay bëgg a faatu, kookee na xam ni ma ngay jëm ca bis penc bu ndaw bi, mooy bu njëkk bi. Bis penc boobu nag mooy bu nit ki faatoo bañ waajal ko, jébbal ko boromam ci bàmmeelam. Foofu la tàmbalee nekk ci bis bu njëkk bi, mooy bis bu ndaw bi. Nga xam ne foofee fa lañ koy laajee ci bàmmeelam, fa lañ koy tàmbalee di ko mbugal, wala fa lañuy tàmbalee di ko fa indil ay xéewal. Kon loolu mooy bis bu njëkk bi. Nga xam ni kon bu nit ki faatoo ba nekk barsàq, mi ngi ci bis pénc bu njëkk bi. Bu mag bi nag wax nañ ni moom mi ngi tàmbalee ci bu ñu wolee buftu bi wolub ñaareel ba ñépp dekki ci seeni bàmmeel, war a wuti bis ba, war a wuti taxawaay ba. Foofee nag la bis bu mag ba nag di tàmbalee. Nga xam ne noonu lay wéyee ba àgg ci nga xam ne wax nañ mi ngi yem ci bu kenn ku ne duggee këram, ñay dem sawara dem sawara, ñay dem àjjana dem àjjana. Nga xam ne ku ci nekk daal fa ca say kër suñ borom dina la fa yóbbu. Loola dañuy tuddee bis bu mag ba. Muy bis boo xam ni bu ñor sunu borom la, ndax bis penc wax nañu sunu borom sax boo xoolee dana ko faral di tudd ci Alquran ci ay tur yu bare bari te wuute. Loolu nag li muy tegtale wala li muy junju wala li muy wundu mooy tiit yu bari ya fay am ak njàqare yu rëy ya nga xam ni ëllëg dana am ci bis boobu. Nga xam ni bis la boo xam ni taxawaay ba Sëñ Tuubaa nee na dina mat 50,000 at. Muy bis bu mat a bàyyi xel. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ca tiisi bis boobee, bokk na ca jafe-jafe ya fay am, mooy jàpp ga ñu jàpp téere yi jëf yi, kenn ku ne ñu andi la sa téere jëf. Nga xam ne bu téere ya naawee ca kaw tàmbalee wàcc, kenn ku ne fa nga taxaw sab téere fekk la fa. Ku ci sab téere dikke ci sa wetu ndeyjoor, amoo sikki sàkka, loola mooy wane di tegtale ni da nga texe, da nga tàbbi àjjana. Ku ci sab téere dikke ci sa wetu càmmooñ nga tiit jaaxle, loola mooy wane di tegtale ni ak texe di dana la dikkal, wal iyaasu billahi. Yàlla nanu Yàlla suñu borom boole ci ñi nga xam ne duñu gis njàqare ca bis boobee, ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barkeb Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul mi nga xam ni waxtu wu nekk mi ngi julli ak a sëlmal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla na Yàlla defal ak dégg ak topp te defal nu tawfiiqu sëriñ bi. Seen bokkum taalibe Abdul Hakim Ndir moo ko àndoon ak yéen. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.